Ndëndkat aw tund la wu nekk ca Mboro ga ca Tiwaawoon ga ca Kees. Benn waxtu du une heure jot na fa, waxtu woowee moo jot ci rajo Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi, salaamaaleykum.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Valium injectable di pikiir boobee nga xam ne ñi amee feebaru xel dañ ko yittewoo amatul ci réew mi 2 weer mu ñàkk. La mu jur nag moo dig jaaxle ci ñi nga xamante ne ji seen i mbokk dañoo amee feebaru xel, ñu leen di gunge ci l'hôpital yi. Def nañu reportage ca service psychiatre bu hôpital bu Fann. Centre de santé ba ca Kédougou moo gën a feebar ña fay faju ji. Li ko sabab moo di amul chef district, boole ca kit salle d'urgence ba fa nekk ñetti lal ñoom ñoo fa nekk, te loolee nga xam ne mooy salle d'urgence ba bu daanu woon tey du bett kenn ndax màgget gu mu màgget, boole ci kit ñi nga xam ne ñooy fajkat ya fa nekk daanaka digg njolloor la ñu na fa la ñu naan fa wëng barab ba dem dox yi seeni soxla. Loolee tax na nag askan wa yeewoo ci Kédougou tëgg seen gémmiñ di wooteeg wàllu ngir ñu jëlal leen ci ay matuwaay. CNCR àndul ci dogal bi nguur gi bëgg a jël jëm ci ne du ndig ndëgër lay moo di subvention ci njëgu gerte gi. Kuréel googee nga xamante ne jay taxawu baykat yi ne duñu nangu mukkit njëgu kilo gerte bi ñu koy jaayee lu ëpp 42 dërëm. Lu aju ci bor bi kilifa yi amel huiliers yi, bëgg nañu ñu daal di koy fay nu mu gën a gaawee. Wàllu Petrotim ak enquête ba ñu cey def ma ngay wéy ba léegi. Tey ji doyen des juges war naa dalal kilifa Cosmos fii ci réew mi ak kilifa BP fii ci réewum Sénégal. Georges Diop Déthié, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Xibaar yi biti réew yaa ñu koy faram fàcce, luñ ci mën a jàpp ci tënk.
Ci tënk, daañu dem ba ca Guinée. Foofee Front national pour la défense de la constitution wàccaat ci mbedd mi. Li ñuy ñaxtu moo di bëgguñu Alpha Condé def ñetteelu mandat ca bopp réew ma. Ca Burkina Faso, benn parti bi bokkee ca kuje gi ba muy suspendre diirug 3 weer du amati ay activité publique. Parti boobee moo di FPR, di Front patriotique pour le renouveau. Li waral lu ni mel nag, ñoom dañu bëggoon ne président Kaboré démissionné ca bopp réew ma.
Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne moo koy faram fàcce, lu ciy gën a fës, Cheikh.
Wàllu basket danañu ko daal di waxtaanee ak ndorteelu tournoi pré olympique qualification, tournoi pré qualification olympique ci wàllu jigéen ñi. Sénégal nag dana sóobu ci jongante gi niki tey ji, match bu njëkk diggam ak Angola. Fàttali nag googule tournoi ñu koy amal foofule ca Maputo, di capitale bu Mozambique. Tour cycliste bu Sénégal itam dañ ko daal di waxtaanee. Ñeenteelu wërgal gi dinañ ko daal di door kon bokk niki tey ji ci suba gi. Ñàkkul ni danañu jokkoo ak Abdoulaye Diop di suñu ndaw bi nga xam ne moom lañ daal di yebal ci googule tour. Wàllu football itam dañ ko daal di waxtaanee, wax ci jongante yi nga xamante ni tey ji ñu koy xaarandi ñeel lii di première journée éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations Cameroun 2021.
Xibaaru digg bëccëg gi ci rajo Futurs Médias. Ginnaaw bi ci réew ak tàggat yaram, dinaa leen jukkil aslëf yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Buñ ca noppee dal ak yéen ci gis-gis. Tey ji li ñu ciy waxtaane wàllu politique la ak élection locale yi. Ci seen gis-gis, ban date la ñu ko war a def? Seen xalaat ci njeextal xabaar yi. Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Ci kàddu gi mbokk yi, nuyu leen, rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi rek la ñu duggee ak yéen ci yàkkale gi. Dooree xibaaru digg bëccëg geeg lu soxal lii di Valium. Xam ngeen dafa am ñaari xeeti Valium: benn bi des koy naan, bi ca des des koy pikiiroo. Bu ngeen ko déggee nag mooy li nga xam ne ñi amee feebaru xel dañ koy soxla ci seenum paj. Pikiir bi amatul ci réew mi 2 weer a ngi ba mu manqué. Ak loolee li koy firndeel mooy ba ñu demee fële ca service psychiatre bu hôpital bu Fann, di fi nga xam ne ñi amee feebaru xel fa lañ leen di toppatoo ko, taxawoo ko, faje, ñi fa indi seeni malade ci jaaxle gu rëy la ñu nekk. Reportage Salimata Aw Seck.
Hospitalisation ba la nekk, dama fii fee lee lépp ci biir ci hospitalisation.
Service psychiatrique bu hôpital Fann, couloir ya daanaka kenn nekk fi. Ñi ñëw gunge seeni ay malade di laaj fan lañu toll infirmier yi. Mu jël ay écouteur def ca nopp càmmoñ ba. Xale bu góor bi magam moom moo fi nekk. Mu ni garab bi ñuy woowee Valium dañ koy piqûre, dëgg la amut ndax ñoom wër nañ ko ba sonn.
Valium 3, mais boobu noonu nag tamit xam naa ne daal boobu daal lan bind, mais nee nañ dafa manqué. War nañ ko, dem nañ Guigon, dem nañ fu ne, mais amagul. Xam naa nag bon, ñu ngi ciy def daal ay recherche pour am ko.
Ci avenue Cheikh Anta Diop bi, ab pharmacie bu rëy, nit ya fees fa dell. Foofee itam Valium amu fa.
Amul. Largactil.
Largactil comprimé am na moom.
Valium bi kañ lay am?
Bu manqué, ça fait bientôt ay 2 mois.
Ca geneen pegg ga ñu dugg di laaj, ñu dëggal itam ni loolee ba mu manqué yàgg na lool.
Ban Valium? 10 milligrammes. Comprimé wala injectable? Injectable.
Amul sax, rupture la. Injectable, rupture générale. Comprimé rupture la, dafa def rupture, amul si grossiste sax bi nga doon remplacer sax amatul.
Ñi nga xamante ni nag moom ñooy way juru ñi amee feebaru xel, ñi ngi ñaan autorité yi ñu yëngu ndax ñoom ñooñee fii la seen doole yam ngir ñu fajo fa. Kon garab bu fi amul itam da leen di indil jafe-jafe.
Ñu dimbali ñu rek ba képp ku bëgg a faju, garab yi nga bëgg a am pour faju nga mën koo am, parce que comme que ñoom tooguñu ci réew mi pour fajoo fi, Ñun ñi nga xam ne ay néew gi doole lan nekk ci réew mi di fi fajoo te war fee fajoo, ñu mën a am li nga xam ne moom lañ bëgg.
Pharmacie nationale d'approvisionnement dëggal ne loole di Valium injectable lu ñàng manquém ci réew mi lu am la, waaye nag du ca ñoom, ndax li leen war def nañu ko. Am nay demande yoo xam ne bind nañ ko ba signé ko ngir mën a jotee autorisation exportation, maanaam ñu koy indi am ndigalal indi ko dugal ko fii ci réew mi. Loolee kon moo sotteegul ba léegi. Lay déglu kàdduy leeral yu docteur Soxna Gaye, mooy chef service gestion stock ca Programme national d'approvisionnement. Am nay kàddu yooyu dénk na ko ci Salimata.
Valium mooy diazépam ci ñun, forme générique bi. Pharmacie nationale d'approvisionnement amoon na stock bu nga xam ne bii mai 2019 la périmé. Xam naa ne instant boobu fekk stock bi nekk ci pharmacie yi di Valium, ni nga ko waxee, amoon nañu quantité bu baax et c'était pas encore fini, jeexagul woon. Xam naa nag malheureusement bu muy jeex tombeek ñun stock bi ñu dese woon en mai mu périmé. Loolu moo indi rupture bi nekk nii léegi dans tout le pays. Waaye nag comme Pharmacie nationale d'approvisionnement moom moo war a livrer structure publique yi ci réew mi, moom jëloon na ay matuwaayam pour jënd garab gi. Mais Valium bi, c'est-à-dire diazépam injectable bi ñuy am ñun, dafay dugg ci réew mi avec benn réglementation bu nga xam ne bii Pharmacie nationale dafay laaj autorisation d'importation DPM, mu jox ñu ko, ñu jox ko fournisseur bi ñuy jaay garab bi, moom tam mu wut autorisation d'exportation ci dëkkam pour doog koy indi. PNA yóbbu woon na ñaari autorisation d'importation pour forme comprimée ak forme injectable. Nii forme comprimée bi ñëw na presque depuis un mois, ñu ngi xaar fournisseur bi am autorisation d'exportation wu dëkkam pour ñu jot diazépam injectable bi. App bi nag mën na bañ a toll sax ci weer, comme jot nañ comprimé bi ñoom, je pense que ne mën nañu commencer jël comprimé bi en attendant.
Docteur Soxna Gaye, njiital service gestion stock fële ca Programme national d'approvisionnement. Des ba léegi ci wàllu wér gu yaram ak centre de santé ba nekk ca diwaanu Kédougou. Daanaka ña fay dem di faju, ñàkk pexe leen fa yóbbu, ne barab ba gën a wopp fop ña fay faju ji. Li koy firndeel moo di salle urgence ba fa am benn la, te bañ na ko ba ñetti lal kotta ca nekk. Rax ci dollit ku ko wan ginnaaw mu daanu sa ginnaaw du la bett, ndax màgget gu mu màgget. Leneen lu yokk joote ja mooy médecin chef amul ca boobile centre de santé. Yeneen médecin ya fa nekk gis leen lu jafe la, bañ na ko ba fu njolloor gi tero, maanaam après midi bu nekk ñu buub seen i kaake dem seen yoon, nekk seen yittey bopp. Loolee nag dem ba jaaxal askan wi nga xam ne ñooy feebar dem di fa fajoo ji, ndax duñu gis ku leen faj, duñu gis lu ñu fajoo. Mu di lool da leen a mitti lool. Ibrahima Jabaxate.
Centre de santé bu Kédougou mu ngi jànkonteel ak ay jafe-jafe yi tar ci doxalinu service am yi, rawatina nag ci service urgence yi. Am nañu ñu bëri ñi nga xam ne yëkkati seen kaddu jamale ko ci gestion service boobule. Mamadou Sadiakhou, conseiller départemental fii ci diwaanu Kédougou.
Salle d'hospitalisation bi, urgence bi dafa tuuti, ñetti lal moo fa nekk te lal yi setul, salle bi setul, et aussi du ñu gis médecin après, surtout après midi bu ñu xasee boo wàcc consulter ba 14 heures bu ñu wàccee. Donc su ñëwee malade yi ñëwee après midi du ñu gis médecin yi. Donc souvent infirmier la ñuy gis, parfois aide infirmier la ñuy gis, te loolu vraiment lu jafe la ci population yi.
Kenn si médecin yi ñu fekk ci centre de santé bi xamal nañu ne daal am na ay jafe-jafe, waaye mu ngi ñaax askan wi ànd ak dal. Docteur Danfakha.
Accueil, c'est-à-dire dalal malade, effectivement dafa nekk lu am solo, parce que malade boo dalal dalal bu baax, peut-être wàññi na 40 % ci li koy met. Loolu nous sommes conscients ci problème yooyu et que aussi xam nañ problème yi ñu confronté, mais il faut que population bi comprendre ne le fait que Kédougou amagul hôpital régional moo tax centre santé bi liggéey bi muy yenu àttanu ko.
Ci wàllum personnel bi, ci 124 agent nemmeeku nañu 30 dong ñoo am qualification. Loolu moo waral sax centre de santé bi amay jafe-jafe pour jël en charge maladie yi. Ginnaaw jafe-jafe yooyu, ñàkkum médecin chef bi moo indi gàllankoor yi bëri, ndaxte gestion district sanitaire bi mu ngi ba léegi ci loxo médecin chef bu fi nekkoon te ñu affecté ko fale ci Njaareem. Ibrahima Diabakhate moo doon jokk ak yéen fii ci diwaanu Kédougou pour RFM.
Kédougou googee la ñuy des, yéen a ko déggandoo, mu di barab boo xamante ne ji ab centre de santé la am. Lu toll ne région ba Kédougou ab hôpital amu fa. Loolee dafay xaw a maanaam doon lu mbir mu gàllu góose ne bu ñu seetloo Kédougou doon na diwaan yi nga xamante ne ji diwaan yi ëpp richesse la ci suuf, ndax or ba fay bàyyeekoo. Waaye ak la fa xew day mel ne or bay jógee ci Kédougou, Kédougou gisu ko, askanu Kédougou it gisuñu ko. Taxaw seetlu Abdoulaye Cissé.
Moo ne Ndakaaru Njaay gi sax léeg-léeg ñu ne suñu hôpitaux yi tumuranke nañ, ba ci hôpitaux yi gën a mag am na spécialité yoo xam ne ni amuñu ko.
Ñàkk ko. Waay waay, kon waa Kédougou ñoom nu ñu war a def ak fu nuy yuuxoo seen coono? Di situation bu diis boo xam ne moo tegu ci Sénégal oriental. Région wu lëmb amul hôpital, ndax centre de santé la ñuy wax. Yenn xeeti feebar yi moom boo ko fa amee nattu la, toog xaar Yàlla moo ci sës. Ba tax na ñu naan waa Kédougou sax ana lu tax ñu def ko région bu fekkee ni joxuñu ko gëdd, cëraluñu ko. Ba tax ay médecin sax boo leen fa affecté du nu fa bëgg a dem, ndax ñoom ci seen bopp seen dundin du neex. Te ku ne nag am nga sañ-sañu bëgg a tedd ci li ngay liggéey, ndax ay médecin doo leen jël rek jàllax leen ci àll ba ñu débrouiller ak seeni malade. Looloo gën a tax benn docteur bugg faa dem. Dub lay nag, ndax docteur ku ko jàng ba wàcc, liy sa warugar mooy fu malade taxawee ak lu mu métti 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 nga faj ko. Waaye Sénégal oriental, rawatina Kédougou, ni ñu ko fàttee ak ba ñu tàmbali di wax ni Kédougou ñu fay génnee wurus ooru Sabodala bi, xanaa bu ñu leen ci delloo woon tuuti sax Kédougou mën a sooxee benn tànk, wér-gi-yaram bi bañ a mën a tumuranke ni mu mel nii. Te ni mu melee ci wér-gi-yaram bi la tumuranke l'école, tumuranke ndox, tumuranke yeneen ak yeneen ak yeneen, ba Kédougou da ngay yaakaar ni bokkul ci Sénégal, te loolu du yoon.
Kédougou googee ak la fa am ci wàllu paj mi, ministère de la santé danañ ci jëmee. Li ñu xamle moo di ci lu yàggatul dara jafe-jafe yi Kédougou am ci wàllu médecin, maanaam ku leen di faj ak yu ni mel, danañu ko lijjanti. Directeur ressources humaines bi xamle ne am na benn médecin chef ak benn pédiatre boo xam ne affecté nañu leen ca Kédougou. Ñu déglu leeral yi Sukkandeela Diouf ci téléphone Alaaji Njogu Jën.
Kédougou bokk na ci diiwaan yi gën a sori, ñun la gën a soxal, ndax affaire médecin bi ñuy wax ak affaire pédiatre bi, daanaka mun nañ wax ne ci diir bu gàtt incha Allah dinañ fa yónnee médecin chef ak pédiatre, parce que kayit yi leen war a yóbbu foofu yooyu yëpp dinañ ko signé incha Allah. Xam ngeen Kédougou amagul hôpital, waaye loolu fii ak novembre 2020 suba maanaam fàttaliku lay doon, parce que hôpital bi ñu fa nar a tabax hôpital la bu mucc ayib boo xam ne wax dëgg Yàlla liggéey bi fi mu toll nii buñ ko doon xayma bu dee ñetti ñeenti pàcc la, ñetti pàcc yi toll nañ fa. Kon loolu mooy wane rek ne li nga xam ne président de la République définir na ko comme politique de santé mooy fexe ba nga xam ne gox-goxaat yi lu mu sori sori ñu am fa plateau technique boo xam ne ku fa feebar wax dëgg Yàlla du soxla ñu jëlee la fa, foofu lan lay faje. Loolu ñu yokk si ne semaine prochaine dina am benn équipe buy jóge fii dem Kédougou def évaluation besoin yëpp, ndax xam nga dañu am benn projet bu rëy boo xam ne Banque mondiale moo ko financé, ñu koy wooye ISMEA. Projet boobu dafa gën a joxoñ wàllu wér-gu-yaramu jigéen ak xale. Dañuy dem foofu pour xayma besoin yi nga xam ne yëpp, maanaam li waa centre de santé Kédougou soxla yëpp, pour mettre en place benn maanaam bërëb bu ñuy woowee unité de néonatologie foo xam ne lan fay liggéey jëm lu dul ci affaire yaay ak doom.
Rajo Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi 13h13. Des ba léegi ci wàllu wér yaram ak li nga xamante ne ji mooy bëccëgu tey gi ñu jagleel xeex jabet. Ñu seetlu nag ne fii ci réewum Sénégal bu ñu gisee nit ko am yaram rek la ñuy njëkk mooy ba jabetul. Ñi nga xamante ne Yàlla da leen a bindee jabet di xamle ne woppi jabet ak am yaram sore nañu. Reportage ca Pikine, Ndongaka.
Ñu daje ak moom ci Pikine Rue 10, Boya Gueye nag di sarax ay taalibe boole kook di xaarandi oto bu ko yóbbu biir Ndakaaru. Waaye moom soxna si donte ni nitu yaram la, bëgg nag indi ay leeral ci benn mbir la mu gis moo di du ko am yaram ku ne rek dañoo war a jàpp ni amee nga jabet.
Maa ngi moytu, mën nga am yaram doo ko am, mën nga tuuti am ko. Am na ñu tuuti ñoo xam ne dañoo am jabet sans gras, am ñoom dañoo am yaram jabet gras.
Arrivé na nga dem dépisté wu?
Waaw, mos naa ko def. Def naa ko, waaw, aw ma.
Mamadou Seck moom it daanaka nu mel rek la daal dee gisee, donte ni sax dafa jàpp ni jabet bàyyiwul ko am yaram wala ku sew, waaye li koy indi mën nañ koo xool ci yeneeni mbir.
Mën nga ngand bañ a am jabet, mën nga gis ku sew am jabet, ku ngand bañ a am jabet. Jabet li koy indi en général mooy lekk yi ñuy lekk moo baaxul ak bouillon yi ñuy joxe. Da ngay moytu lekk yooyu. Il y a certaines personnes qui ont le diabète par hérédité.
Moustapha Thiam moom nag xalaat ba mu ci am lenn kott la la mu gis moo di nitu yaram ku ne te doo ko booleeg di tàggatu, lii di jabet mën na laa yoot.
C'est-à-dire ñi nga xam ne ñoo gën a ëpp yaram, ñoom ñoo gën a am prédisposition pour am diabète que ñeneen ñi, parce que boo xoolee généralement ñi nga xam ne dañu am yaram, boo xoolee amuñu benn activité. Ay nit ñoo xam ne soit duñ def sport, dañuy taayal, dañuy toog, mën nañu xëy suba ba ngoon jot ñu toog. Donc yenn feebar yu bëri que muy diabète wala tension daf leen di yomb. Bu ñu nee suukar rek, nit ñi dañuy xalaat suukar bi ngay lekk nii wala, mais ceeb bi surtout, parce que ceeb dafa bëri suukar. Pas bàyyi mais wàññi.
Fii ci miim réew nag, lii di jabet bi ci ay xayma bu nu ko dee tënk, 100 nit yoo jël gën koo yées ñett ñi amee nañu jàngoro gu ni mel. Ndongo Ka, Pikine, RFM.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wutali département bu Tivaouane, bari na fay école yoo xamante ne ji tëj nañu ndax dañoo màgget te dañuy bañ ñu daanu ca kaw ndongo ya. Fu ci mel ne ca Mboro Ndëndkat, di gox bu féete fële ca diwaanu Mboro Plage, lu bari ci école yi fa nekk nemmiku nañ ne daal xadd ba mi ngi aw yoonu xaddeeku. Boole li ko sabab nag mooy taw ya fa jaar. Jàngalekat yi tëgg seen gémmiñ di wooteek wàllu, bëgg ñu taxawu leen ci leerali Cheikh Anta Diop.
École yu bëri féete ci tefes gi, li ko daggee Mboro Ndëndkat jàpp Gol Gaynde ba kër Jibi Sukay, ba école ubbee ba léegi kenn jàngu fi ndax classe yu màgget, waajur yi tëy seeni doom seeni kër. Ousmane Niang di directeur école élémentaire Gol Gaynde.
Gol Gaynde moo nekk ci littoral bi, ci booru géej gi nii. Voilà, après Mboro Ndëndkat, kër Jibi Suke, Xonjo, école yu bëri, y a presque 10 écoles, 11 écoles yu nekk ci littoral bi. Ñi ubbi tey jàngatee démarré nañ bu yàgg. Fii nag ba tey jànguñu, ubbi nañ mais jànguñu. Les enseignants sont là, mais malheureusement les moyens ne s'y prêtent pas. Loolu mooy réalité yi ci école littoral. À Ndëndkat ak sama école démarré wuñu, Ndëndkat, Gol Gaynde. On n'a même pas de tableau parce que classe yi bàyyi nañ leen dem ci abri yi. Abri yi, il faut nga defaraat ay tableau. Moo tax la ñu war a xalaat. Xam nga dafa yomb ñu naan enseignant, enseignant, mais ñun li ñuy daj fii, ñoom ñi nekk seen bureau yi dajuñu sax le dixième. Nañu tëj bureau yi, jël seen oto yi tooy xepp yooyu, dugg ci terrain bi, xool ce qui se passe dans les villages.
Loolee tax nag jàngalekat yi di sàkku nag ci kilifa yi ñu jàppale leen. Ki nga xamante moom mooy Siley Gorbal Sy mi jiite Coalition nationale éducation pour tous au Sénégal, dikkoon fii ci Mboro Ndëndkat, gis ne ñii day war nañ leen jàppale ndax xale yi mën a jàng.
Mooy suñu rôle mooy ñun dañu nekk coalition boo xam ne dañuy def plaidoyer njàng mi gën a am solo ci réew mi. Dinañu waxtaan ak autorités yi, ñi nga xam ne ñoo yore éducation, wax leen problème yi nga xam ne fekk nañ ko fii, ñu jéem a seet pour ay solution.
Fii ci Mboro Ndëndkat, xale yu ci bëri ngi taxawaalu, jànguñu. Rax ci dolit xale jigéen yi nekk ci école élémentaire yi dañ leen di teel a maye. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta bawoo Kees, dugg àll bi wutali dëkk kaw yi ngir waxtaan ci wàllu mbay mi. CNCR am nag jaaxle ci dogal bi nga xam ne gouvernement bi jël na ko jëm ci ne du mën a kon ndig ndëgër lay di subvention ci njëgu gerte gi. At mi nee na loolee du ko mën boole ci kit li nga xamante ne ji daal moo di campagne bi jëm ci njëndug njaayum gerte gi, di traité gerte gi, ay jafe-jafe moo ci tàmbaleem xaat, dara xewagul. Loolee tax na kon CNCR bëgg ñu taxaw baykat yi. Nee na it lu aju ci kilo gerte gi, buñ ko jëndee ci baykat yi lu yées 44 dërëm. Bëgg it état bi bor bi nga xam ne amel na ko huilier mu jox leen ko. Ñu teewlu kàddu yi Sidi Ba. Sidi Ba mooy porte parole CNCR ci micro Alaaji Njogu Jën.
Mais ñun béykat de 210 sax dañ ko xaw a xeeb ndax nawet bi bindoo dafa métti, parce que daanaka gerte bëriwul, ci dugub amul, mboq amul, te li ñu jël ci gerte gi rek néew ci la ñu fas yéene lu ñu dundee. Kon nag suñu jëndee gerte gi lu yées 210 moom, wax dëgg Yàlla du baax ci béykat. Loolu moom dañ koy wax bu baax ñun ñu dégg ko. Et que nalkatu diwlin itam nee nañu ñoom mënuñu dugg suñu campagne bi, te itam nguur gi am na leen 2 at loo xam ne lii li ñu déggante woon ak moom, suñu amee perte ci njaay ci njëg lu ñu jëndee gerte gi dina ko compenser. Ba fi may wax ak yow, dégg naa nguur gi fayu ko, mais yaakaar naa mën nañ toog waxtaan. Bu ñu toogee waxtaan, fexe nguur gi fay leen au moins 2 at yi ñu leen yoral, négocier ak ñoom nag naka la ñu duggee campagne ren bi, bu dee ñu ngi war a jëndee gerte gi kilo 210. Et que ñun dañ jot nañu 210 moom mooy loo xam ne léegi wala lu mënta ñàkk. Et que naka la ñu war a waxtaanee ak naka lañ ko war a defee, c'est important, parce que am na ñoo xam ne ñi tey suñu duggul ci campagne bi, suñu duggul ci gerte gi, ñoom nalkatu gerte yi, dina xaw a doy waar ci ñun ñëpp, dina xaw a doy waar ci usines yi, dina xaw a doy waar ci béykat yi, dina xaw a doy waar ci nguur gi. Et que yaakaar nañu suñu waxtaanee nañ jubóo fexe ba nga xam ne tey bu seeñaa dajee ba jàpp njëgu gerte li ci 210 te nguur gi dëggal ko, ñu set ñoom compense perte yi ñu amoon daaw, nguur gi jëm leen régler au moins 2 at yi. Su leen régler 2 at yi, négocier at bi ñu nekk nii naka lañ ci war a duggee ak yan anam lañ ci duggee. Bu dee gerte gi mu ngi war jar 210 fii ci Sénégal, te itam ñu laaj cours mondiaux yi nag xamu nu mu demee, mais su dee cours mondiaux yi yéeg na itam, ñoom it war nañu def effort jënd gerte gi ci njëg lu.
Suez di kër gi war a remplacer SDE ci séddaleem ndox mi fii ci réew mi. Liggéeykat yi ci SDE nee nañu ngir mu door ab liggéeyam benn fan ci weeru janvier dana leen jaaxal, ndax ci wàllu technique ak yu ni mel noppeegul ngir kon wéyal liggéey bi. Ñaawlu nañu it lu aju ci li nga xamante ne ji mooy contrat d'affermage bi ak yeex gi ci am. Kàddu la yu ñu nangoo ci Elimane Diouf, mooy coordonnateur bu intersyndical gi jaboote liggéeykat yi SDE yi. Tey ji moo ne woon ganu RFM matin nay kàddu yooyu bàyyi na ko fi. Jàppandeegul ci machine bi, kon des na ci dellu si ci yeneen jotaayu xibaar. Tribunalum Dakar la ñu jëm. Mamadou Amane Ndione en direct ci xibaaru digg bëccëg gi. Amar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Audition yi ñuy def mu tënku ci enquête bi jëm ci mbirum Petrotim ak contrat yooye nga xam ne ñoo ngi ko cay wax ak jéebaane, ña ngi koy wéyal ba léegi. Tey ji am nay gan yooyu ña nga ca bureau doyen des juges baa boog ña nga ca woon, mu di njiital Cosmos ak njiital BP fii ci Sénégal.
Ña nga ca woon, waaye génn nañu léegi nii. Ki nga xamante ne moo mujj génn, moom nag mooy country manager bu Cosmos Energy, génn léegi. Waaye nag li ñu mën a jàpp mooy ci suba ba léegi ci doyen des juges bureau bi, ki fa njëkk a ñëw mooy Jérôme Moussari, moom mi nga xam ne moom ay 9h30 la ñëw. Ba mu yegsee, def na benn waxtu ak genn wàll ak juge d'instruction bi di Samba Sall. Ba mu génnee ay 11h, laaj nañu ko, mu ne moom daal li mu xam ci mbir mi wax na ko, tontu na juge bi li mu xam, te mbir mi daal ci jàmm la déroulé wu. Gannaaw ba mu génnee, mu dugg ci otoom ànd ak communication manager bi di Ousseynou Diakhaté ak beneen manager, ñu dem. Ba mu demee, kii di Guillaume Julien Dafo mi génn léegi ay 13 heures, moom nag moo nekkoon ci jàkkaarloog ki nga xam ne mooy doyen des juges Samba Sall. Bi mu génnee, moom nag nanguwul wax, waaye ki nga xam ne mooy avocat di maître Mouhamed Mahmoud Sarr moo yëkkati ay kàddu, ne nag moom mayuñu ko mu assister audition bi, ndax droit bu Sénégal ni mu bindoo, li ñuy wax assistance témoin assisté amu ci. Ba tax moom fekkewu ko, waaye amuñu lenn lu ñuy wax. Client am bi di Cosmos, ki Guillaume Julien Dafo di country manager bu Cosmos Energy, amul dara lu mu wax ci mbir mi. Noonu la ñu jaaree fa dem. Mamadou Mouhamed Ndiaye fii ci palais de justice bu Ndakaaru, Mamadou Amar Ndione pour RFM.
Gërëm la bu baax, Mamadou Amar Ndione. Leneen ci wàllu xabaar bokk na ci général corps d'armée, directeur justice militaire di Cheikh Sène nekkatul njiital gendarmerie nationale. Ki ko fa wuutu ca boobile poste moo di général corps d'armée Jean-Baptiste Tine. Nga tey ji ci suba gi la ñu amaloonam ndaje ngir général Cheikh Sène daal di tàggatoo, boo ko defee jébbale lenge yi. Loole kon amoon fa ci teewaayu Mamadou Mohamed Ali Mouba.
Général de corps d'armée Cheikh Sène di tàggatoo gendarmerie nationale gannaaw bi mu defee ci bopp institution militaire boobu 15 weer. Mu jàpp ni def na lu mu mënoon ci liggéey boobule.
En faisant de la prévention et de l'anticipation.
Ñun lu ñu doon def mooy anticipation. Suñuy stratégie bi yëpp ci loolu la lal. Looloo tax ñu def ay brigade communauté de brigade de proximité. Bu ngeen xoolee, Hann Maristes am na, Ngaparou, Koki, Thiénaba, incha Allah Nord Foire dina am, Ndangalma, Yoff, Cité Avion, Ndiaganiao. Loolu yëpp ngir jàppale population yi.
De notre partenariat de sécurité.
Ci discours am, ministre des Forces armées maître Sidiki Kaba di ko rendre hommage.
Il a été un collaborateur.
Jàpp naa ni kii di général de corps d'armée Cheikh Sène mi fi jóge nekkoon na koo xamante ni bëggoon na réewam, collaborateur bu sincère la, bu loyal. Jot na kon def liggéey bu mucc ayib ci gendarmerie nationale. Jot na liggéey ci wàllu grand banditisme bi, ci wàllu terrorisme bi, ci wàllu cybercriminalité. Loolu yëpp ay menaces la yoo xamante ni jot nañu jàppale pour ñu fagandiku ko.
Cybercriminalité.
Général de corps Jean-Baptiste Tine mooy remplacer kii di Cheikh Sène ci poste boobule. Dinañ ko installé ci 21 novembre bi di ñëw.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu.
Fay naa la, Ndiaye Mohamed.
Ma wax ci li nga nekkoon wala ma wax ci li ñu war a nekk rek?
Doon mos gerte rek.
Yaa ko wax de.
Gama béy.
Ma ne ko moom xar mi rek, Georges, nga ba buum gi. Ñu dem Guinée.
Maa ko béy daal. Waaw, Guinée sax mën naa leen cee may.
Heureusement ba nga santee Diop. Guinée la ñu jëm ak Front national de défense de la constitution bi nga xamante ne ji dañuy wàccaat ci mbedd yi.
Tey jamono ji sax ñoo nga ca mbeddu Conakry ya bañ Alpha Condé am ñetteelu mandat. Ñoom nag nee nañ duñu bàyyi mbir mi mu sedd tant que Alpha Condé waxul li leer, ndax li mu bëgg a def àndul ak démocratie foofu ca Guinée Conakry. Sànq jokkoon nañoo ko ki yor jokkalante bi ci FNDC, Abdoulaye Oumou lay wuyoo. Cheikh Tidiane Diagne moo tekki ay kàddoom sànq.
Nous, nous sommes à l'acte 4 de nos manifestations, c'est-à-dire la quatrième manifestation.
Tey jii ñu ngi suñu ñeenteelu manifestation ngir fexe nu ñu jëlee ki nga xamante ni moo di Alpha Condé ci boppu nguur gi, ndax moom xam ngeen ni boobu ba léegi ma ngay toog ci nguur gi, bëgg ko foqati, bëgg a saax-saaxe li nga xamante ni moo di charte réew mi, te charte réew mi may ko benn yoon mi am troisième mandat. Waat na ñaari yoon ci constitution bi, kon boog tey jii jeex na. Ba tax na ñun suñu manifester ñu ngi ko bëggoon dooree fi nga xamante ni moo di lii di rond point aéroport bi, daal di wutali esplanade du peuple, waaye dañu ko daal di tere. Mais teewul ba tey ñun lépp li nga xamante ne daal jàpp nañu ni yoon la, danañ ko daal di def ngir fexe ñu respecter loi réew mi. Waaye tam ci lu jëm ci wàllum troisième mandat Alpha Condé moom, ba tey ñun ñu ngi ci mënut a nekk. Waaye gis ngeen ni itinéraire bi nga xamante ne moom lañ tëraloon ngir amal suñu marche bi, dañu ko daal di changé. Waaye comme ñun ay républicain lañu, dañuy respecter li nga xamante ne moom la ñu wax. Léegi nag yëf yi danañ ko def ci anam yi ñu bëggee, te fi nga xamante ne fa la ñu bëgg ñu daal di fa teere di stade 28 septembre. Gis nañu ko esplanade boobu sax, lu ñu ci xayma lu ñu am ci ay nit, daanaka du fa daal di xaj. Waaw, ci lu jëm ci wàllu mobilisation moom, jàppaleen ni askan wu takku ñëw nañu te séntu woon nañu sax lu ëpp lii. Waaye xam ngeen gouvernement bi dafa am communication bi nga xamante ne dañ ko daal di def ngir décourager ñenn ñi, di leen menacer que yu ni mel. Waaye teewul ba tey ñun daal jàpp nañu ni suñu manifester bi daal nañ ko teg daal ci yoon, te am nañu yaakaar ni bu doon woon loolu, askan wu takku takku wala sax Guinée yëpp sax danañu génn, ndax xam nañu lu ñuy xeex ci yoon rek lañ ko daal di teg.
On essaie de créer la psychose pour empêcher les pauvres populations guinéennes d'exprimer pacifiquement leurs droits.
Gërëm bu baax a baax Cheikh Tidiane Diagne mi doon tekki yooyu les kàddu. Wutali réewum Tunisie, Rached Ghannouchi moom la ñu def njiital Assemblée nationale ba fa.
Moom mi di njiital lu bees lu Assemblée nationale, moo jiite woon parti bi di Ennahda. Moom nag moo ñëwoon ci boppu élection, moo jiite woon ci élection législative yi ñu weesu. Démb nag lañ ko fal njiitu parlement ba, maanaam seeni Assemblée nationale. Élection mu gagné ko premier tour ak majorité, ndax moom am na 123 voix ci 127 yi nga xamante ne ñoo ca doon wote. Loolu nag gannaaw bi mu amee ab déggoo digganteem ak parti libéral bi di Xalb Tounes bu Nabil Karoui. Élection boobee nag am jamono ji nga xamante ne waa Ennahda ñu ngi waaj fii ak ajuma tabb ki nga xamante ne moo fas yéene jiite exécutif bi.
Ñu dem ca Burkina Faso ak lu aju ci suspendre gi nga xam ne suspendre nañ ko benn parti bu fare ci opposition bi, ndax nee nañu daal dafa dal ci kaw président Kaboré.
Moom président Kaboré moom la parti boobee ne dafa war a jógee ci bopp réew mi, moom ak gouvernement am. Parti boobu nag moo di FPR, di Front patriotique pour le renouveau. Ñu suspendre ko diirug 3 weer yi nga xamante ne du mënatee def ay ndaje yi nga xamante ne dana ko def ci biir réew ma. Ci ab arrêté ministériel la ñu jëlee boobee dogal. Ñoom nag dañu newoon ne jafe-jafe yi réew mi am, jafe-jafe réew mi jànkonte surtout ci wàllum terrorisme, loolee wone na ni ñi jiite réew ma dañoo tële, kon nag dañ fa war a jóge. Ñoom waa FPR nag ba léegi àddooguñ ci dogal gi nga xamante ne jël nañ ko ne dañu leen suspendre diirug 3 weer. Ñu ne mënuñ caa àddu tant que parti bi ay instance am dajewuñ.
Maa ngi lay gërëm bu baax di la sant, Georges Déthié Diop. Très modeste Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay nuyu.
Di la ziar, Ndiaye.
Ay ca door rek wàllu basket ci jigéen ñi. Tey jii dinañu door tournoi préqualification olympique. Gaynde yi ci ngoon gi la ñuy basket.
Ci bu 16h jotee di heure Ndakaaru, diggante Sénégal ak Angola. Fàttali nag googule tournoi ñu koy amal ca Maputo ca Mozambique. Sénégal nag ñoom ña ngay waajal googule jongante ci bu baax a baax ci anam yi nga xam ne sax moom la gënee. Loolu moo di kàddu seen capitaine di Mamary Sy, ñu déglu ko ci téléphone Soda Thiam.
Groupe bi ñun on est très bien instant yi nii, ça va, ñëpp a ngi ci xale yi, ñëpp a ngi góorgóorlu, ñëpp a ngi concentré wu pour directive yi et que ça va, ça se passe bien. Match tey bi nekk match mu nar a yomb fi, match yëpp nar a metti. On va faire le nécessaire pour essayer de décrocher un ticket pour deuxième tour yi, incha Allah. Donc c'est notre objectif. C'est des matchs yoo xamante ne que c'est à prendre au sérieux et que loolu lañ def. Donc ñoo concentré wu ci li ñu war a def yëpp. Et pour affaire capitaine bi, man nekk capitaine ak bañ ko nekk, c'est presque pareil pour man, parce que ku nekk ñëpp, ñun ñi ñëpp, ñoom Koumba Sarr, ñoom Bintu, ñoom Ndeye Sène ak ñoom ñëpp ay ñu fi yàgg, te ku nekk xam nga, xam nañ li ñu war te chaque fois ñu def ko. Donc lii xëy na tour rek la, mais suñu war ci équipe bi ñoo ngi koy def ba mu mat sëkk.
Jàppale nag Sénégal ci li jëm ci googule tournoi, ñaareelu sortieem dana ko amal niki samedi diggam ak Mali 13h30. Waaye tey ji match bu njëkk jamono gi sax ma ngay dox ci diggante Nigéria ak République démocratique du Congo, Ndiaye.
Tour du Sénégal wàllu welo la, ñu ngi ci quatrième étape bi. Tey ji suba lañu ko tàmbali.
Waaw, dal nañ ko door ni ki tey suba, di circuit fermé toll ci 137 kilomètres diggante Saly Plateau jàpp Diass ba Ngaparou. Ñëpp nag ngi jublu ci maillot jaune bi ngir daal di ko jël wala bokk foqati ko ci mbagg doomu Rwanda bi di Didier Munyaneza. Kii di Abdoulaye Diop nag moom moo ñuy suivre li nga xam te ni moo di caravane bi. Ñu déglu ko, Abdoulaye.
Ñu ngi lay fay, Cheikh Tidiane Diagne. Ni nga ko waxee noonu la, ñeenteelu étape bu 18eelu édition bu Tour du Sénégal tey jii mu nekk circuit fermé diggante fi nga xamante ni moo di Saly Portudal, Plateau de Diass ak Ngaparou. Ci distance toll na ci 142 kilomètres la ñu nar a daw. Ñu jàpp rek ni maillot jaune bi, ki ko yor jamono ji mooy doomu Rwanda bi di Didier Munyaneza, mu rawee ki nga xamante ni moo topp ci ginnaawam di doomu allemand 3 minutes yu toftal 13 seconde. Mu mel ni tey kon xeex bi tamit dina méttiwaat ci diggante allemand yeeg rwandais yi, ndax dañu bëgg a jëlaat seen maillot jaune. Circuit fermé lay doon, ma fàttali ko, jox dox diggante Saly Portudal, Ngaparou ak Plateau de Diass. 147 kilomètres lañuy daw tey ci ñeenteelu étape bi, Cheikh Tidiane Diagne.
Jaajëf Abdoulaye Diop. Cheikh, ñu jeexale wàllu football.
Wàllu football ak ci lu jëm ci wàllu éliminatoire CAN Cameroun 2021, première journée bi danañ ko daal di kon bokk yeggali ni ki tey jii, di derby ouest africain ci bu 19h jotee ca Bamako, diggante Mali ak Guinée lay daal doon. Ca Accra nag, Afrique du Sud tey ji ci ngoon dana fa fekk ñi nga xam te ñoo di waa Ghana. République démocratique du Congo dina tasek ñi nga xam te ne ñoo di waa Gabon. Geneen match ba tey ci jeudi yi ci bu 16h jotee diggante Égypte ak Kenya. Mohamed Salah du ko fekkee ndax gaañu gaañu bi nga xam ne moo ko daal di tëral. Ca Lomé di capitale bu Togo, Togo dana fa tasek ñii di waa Îles Comores. Algérie di équipe championne d'Afrique moom nag dana tasek ñii di waa Zambie tey ji ci ngoon foofule seen dëkk. Ci wàllu résultat ñeel jongante nga xam te ne daal nañ ko door ni ki démb, gannaaw ba ñu fàttali ko jong maanaam ndam yi nga xam te ne Sénégal am na ko ci diggante mag ñi nga xam te ni ñoo di waa Congo 2-0. Cameroun mu daal di organiser bi les Coupe d'Afrique des Nations démb ca dëkkam dafa daal di match nul 0 but partout diggam ak Cap-Vert. Nigéria daal di wëlbati mbir yi ca dëkkam diggante ak Bénin 2 bal ci 1. Angola moom dafa daal di ñàkk ca dëkkam Luanda diggam ak ñi nga xam ne ñoo di waa Gambie. Sierra Leone, Lesotho dañoo daal def match nul 1 but partout. RCA di République centrafricaine daal di daan ñi di waa Burundi 2-0. 2-1 pour Namibie ci diggam ak ñi nga xam te ne ñoo di waa Tchad. Burkina Faso ak Ouganda dañoo daal di def match nul. Soudan moom dafa daal di daan ñi nga xam te ñoo di waa Sao Tomé Principe 4 bal ci 0. Ñu daal di ko jeexale ko wàllu lii di maanaam neuvième journée qualification Euro 2020. Dana am ay jongante nga xam te ne tey jii danañ ko daal di amal, waaye ñu mat a bàyyi xel moo di jongante Angleterre diggante moom Monténégro 19h45. Googule waxtu yi tamit Portugal moom dana tasek ñii di waa Lituanie, Portugal bu Cristiano Ronaldo. France di tasek ñii di waa Moldavie. Ñàkkul ni danañ ci dellu ci nu mu gën a yaatoo si suñu yeneen jotaay xibaar, dégtal leen résultat yooyu la jongante nga xam te ne jot nañ ko lim jëm ci wàllu Euro 2020 ci qualification ak itam ci éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations Cameroun 2021.
Bu neexee Yàlla, Cheikh Tidiane Diagne.